Acca gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu koy defee saa su ne ñun ak yéen. Tey mbokk yi, ñu ngi fii koñu Marley 2. Marley 2 di ndaanaan bokk ci làmb, war a bëre ak xale bi nga xam ne moom mooy Mbaye Gouy Gui. Mbaye Gouy Gui war a bàyyi ko Bawal. Mbaye Gouy Gui bu jógee Bawal yëpp dar ko. Démb gis ngeen def nañ signature contrat bu neex, waaye signature contrat bu am solo. Mbokk yi, journée Baye Ndiaye la, Albourakh Events, Eumeu Sène ak Tapha Tine ñooy bëre grand combat bi. Waaye ni ma la ko waxee woon, journée la boo xam ne combat yëpp grand combat la. Ki nga xam ne mooy Albouri dina ci daje ak ki nga xam ne mooy Kéwal bu Bawal. Waaye ki nga xamante ne si mooy Macha Pereira bu Géejawaay, mbokk yi, dina ci daje ak ki nga xamante ne si mooy Jacob Balde, surtout Falaye Balde bi. Waaye ki nga xam ne mooy Bousse Ketchup, nga xam ne axlu làmbu gaa yëpp dañ koy wër, dina ci daje ak ki nga xam ne mooy wulli wulliwaat. Mbokk yi, journée la bu neex. Tey ñu ñëw seet si Marley 2. Marley nag, balaa ñu koy jël, dañoo fekk gaa mi toog, dañoo bëgg a waxtaan ak ñoom balaa muy ñëw. Gaynde gi, bëgg naa.
Waaw, bëgg naa la góor, naka mu lépp tawfeex.
Naka tey?
Waaye sant bu baax a baax.
Mais avant mbër mi di ñëw, moo waxtaan ak yéen seen diggante ak Mbaye Gouy Gui.
Non, loolu combat ah. Mbaye Gouy Gui instant wax ji nag la fi am ni nañ ko bàyyi ak wax ji rek ba jour ba incha allah.
Mais ñu gis démb Mbaye Gouy Gui da leen a ñeme, tegal leen lu tar, lu waral.
Waaw, ñun loolu moo ñu arrangé sax. Waaw, ñun moom kuñ mës a ñeme moom ñeme nga sa musiba. Mais li muy wax ni da koy dëgër rek.
Am na ku leen mës a tegal xat koor bu mel ne bi leen.
Non, loolu musul am si ñun. Ñun moom wax dëgg yàlla moom ñun duñ sóoraal sa mbër.
Jour si lan lay xaar ci yéen?
Non, moom kay li muy appliqué moom ne moom ngeen war a laaj moom lan lay def moom.
Moom Mbaye Gouy Gui.
Waaw, moom li muy def démb.
Moom li muy def wax na ko.
Li mu def démb na ko appliqué rek. Do deux une minute du ko am incha allah. Moom.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, bëgg naa.
Gaynde, bëgg naa la.
Waaw, jërëjëf ziar Baye Fall.
Naka mu?
Sant Serigne Touba baax a baax.
Mais diggante Marley Mbaye Gouy Gui.
Waaw, Marley Mbaye Gouy Gui, waaw, da koy ñaax rek. Mbaye Gouy Gui li mu def da koy gën a yokk ñaax, da koy ñaax rek mu gën a yokk entraînement yi rek. Xam ne ku bëri wax lay bëreel. Di ñaan suñu borom may ko ndam lu seddu guy rek ci barkeb Serigne Touba Mbacke Xaadim.
Signature contrat bi noo ko jàng?
Waaw, neex na trop, macha allah. Neex na trop booy affaire gars yi def nañ ko ci civilisation, amul benn kii ñagas-ñagas, rafet na macha allah. Di ñaanal mbër rek, di ko wax mu gën a yokk entraînement yi rek, te xam ne gars yi ñu ngi koy xaar, gars yi ñu ngi koy bàyyi xel daal. Waaw, fii mu nekk du place am quoi, dafa war a yéeg. Waaw.
Bëgg naa ci yow.
Jaajëf maam.
Gaynde, bëgg naa la.
Waaw, jàmbaar, siyaar naa la.
Naka mu?
Ñëpp jàmm.
Mbaye Gouy Gui mi ngi seen kaw de.
Ah, Mbaye Gouy Gui wax rek la si am, wax kese. Wax kese.
Nee na moo ëpp doole.
Moo mbër kenn du ko jaay doole. Ay moroom yëpp jaay nañ ko doole ba sonn, mais mënuñ si ñoom moom dara. Billaahi.
Mais jour yi buy nee lu tar, lan la war a.
Mbër du yàgg moom sax.
Ah.
Billaahi, du yàgg moom sax. Bokkuñu sax niveau yi sax bokkuñu.
Jaajëf.
Jaajëf.
Gaynde, bëgg naa la.
Siyaarati kay.
Naka mu?
Alhamdu kay.
Doomu nday Marley.
Waaw, loolu dafa leer.
Marley Mbaye Gouy Gui.
Marley Mbaye Gouy Gui. Waaw, ñoo ngi xaar bis bu rafet rek. Waaw, xam naa moom amul leen lu muy jaay Marley ba mu saf ko moom. Lépp lu muy jaay rek fii lay buujoo. Te si kàttanu yàlla dinañ ko duma, dinañ ko daan. Si kàttanu yàlla su taxawee bëri bi du am une minute su taxawee. Xaw ma nag mu jékki-jékki di maase kon waaw, ñoom xam nañ nu mu demee. Ñoom ñeme wuñ mbër, wax jee fi nekk nii rek.
Mais bi ngeen gisee Mbaye Gouy Gui, yéen tiitoo leen?
Non, ñun amuñu lu ñuy tiit si Mbaye Gouy Gui. Ku bëri ay Laay Pythagore, bëri ay Xaarim Sarr, ah, bu defee ay Tafatine 2, ay nëkëreel. Non, Mbaye Gouy Gui munuñ bàyyiwuñ ko xel sax.
Mbaye Gouy Gui da leen a ñeme.
Non, Mbaye Gouy Gui ñeme wuñ de.
Ah, mais li muy def di yëngal nag.
Mais affaire signature lay def nii rek, gis nañ fi soq. Ñu jaaxaluñu, gis nañ fi soq. Mbaye Gouy Gui du bëre, du xeex.
La nga wax waa Bawol ñu lay seet?
Waa Bawol moo bëgg ngeen teel a ñëw, ñu duma leen daan leen, ngeen dem seen yoon. Dinañ leen duma, dinañ leen daan si kàttanu yàlla. Bawol Bawol yi xam nañ kuy Marley. Waaw, di ñaanal Marley, yàlla na ko yàlla may ndam bu sedd guy si barki Sëñ Touba.
Noonu la demee. Gars yi, ba léegi ñu ngi ak yéen. Maam Lamp Fall, bëgg naa la. Leen a tegal lu tar, nu mu demee noonu gars yi?
Waaw, Mbaye Gouy Gui mooy loolu, xëy na wax la mu ne quoi, moo tax dañ koy bàyyi wax ji rek. Ba jouru làmb ja ñun li ñu war a.
Lu leen ñemee man laa bëgg a xam.
Loolu maanaam ci ni mu nekk moo tax mu ñemee ñu rek. Nit ñoo ko téer, mais bu ñu tëjee barrière ku ne xam ne ku mën. Marley 2 mooy rëba billaahi.
Marley 2.
Incha allahu loolu laa koy ñaanal ndam lu rëy.
Loo wax yow?
Marley 2 moom mun Mbaye Gouy Gui. Billaahi.
Loolu du ñuy xaar ci yow jour.
Mbaye Gouy Gui day xaar lu bëri. Billaahi walaay.
Acca càndum, noonu la demee. Ba léegi ñu ngi ak gaay yi. Gane, bëgg naa.
Siyaar naa la.
Sigil.
Tawfeex.
Mbaye Gouy Gui xanaa dañ leen tànc.
Non, du loolu sax, Mbaye Gouy Gui lu mu diwoo xeeñoo ko. Wax jee fi bëri rek, mais parce que nit ñi buñ nekk taxawee nii am barrage nii day wax rek, mais buñ tëjee barrière du wax.
Mais neen da leen duma daan leen. Man
duma loolu la wax, loolu la jàpp, duma daan la, mais arbitre bu ne pip du sax ñëw.
Dinañ fi soq soq fii la nekkoon di signature du wax rek. Mais xam nga pasami fa la jëm.
Parce
Xaar Yàlla.
ay ca gaynde gi.
Ku ko yëg moo ko wax.
Gaynde bëgg naa la.
Waaye siyaar ak màggal la, lépp jaamu kay.
Lépp jàmm. Marley Mbaye Gouy Gui.
Waaye Marley ak Mbaye Gouy Gui, Marley yaa na ko Yàlla may ndam, ndam bu sedd guy guy guy.
Mais Marley ngay ñaanal, mais waxuma loolu, dama ne Mbaye Gouy Gui. Gis nga lim leen tegal démb. Indi leen xat alxatir bu tar.
Ah, Mbaye Gouy Mbaye Gouy Gui, yow xam nga ne yow signature moom yàgg nañ koo gis, kenn ku nekk xam nga li nekk ci yow ngay wax, mais Mbaye Gouy Gui moom bu ñu tëjee barrière yi moom barke Serigne Touba Mbacke si ngeen xamee mbër lim liggéey xajul si moom.
Mais lu ñu xaar ci yéen mobilisation jour
Non, incha allah moom ñu moom pare nañ ci lépp. Incha allah ñu moom le 12 moom la ñuy xaar, xam nga suñu borom may ñu ndam, mais pare nañ ci lépp, pare nañ ci entraînement, pare nañ ci wàllu bëre lépp, mais bu soobee Yàlla le 12 ñooy borom. Bu ñu tëjee barrière yi moom Mbaye Gouy Gui moom day xaar.
ah. Waay bëgg naa ci yow.
Incha allahu rabbi, incha allah jaajëf.
Noonu la demee ba léegi ñu ngi secteur Marley ah. Pape Thiam mu ngi nii di xale boo xam ne moom it moom Marley ñoo bokk secteur bi. Tey buñ seet see Marley fekk ko ci yoon la mu sànni ci kàddoom. Pape Thiam nuyu nañ la di la bëgg di la bàyyi nga nuyoog mbokk amee internet.
Waaw, Baye Mbène, maa ngi lay fay lu wax baatu auzu billah bismillah inna waliyallah, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg bu wér a wér. Di nuyu sama sëriñ, di ko sant sëñ Fallou Mbacke mu sëñ Ateex, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool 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 te wér. Waaw, di wax ni ñëw nga fi nga war a ñëw, fi nga war a ñëw, boo fi ñëwee war nga fee ñëw, ndax fii yow yaa ñu ko gën a xam bu baax a baax a baax. Yow xam nga secteur bi ñuy waajee làmb bu baax a baax a baax, rawatina làmb ji ñuy jëm muy Marley, xam nga, ak Mbaye Gouy Gui. Nga ñëw siège Marley muy Guédiawaye Alba. Waaw, nga gis xale yi toog, mag ñi toog, ñëpp toog, xam nga ñuy doon wàccaay boo xam ne wàccaay bu normal la, wàccaay bu jaayu yoon la, mooy làmb juñ bëgg bu ñu fonk. Xam nga di wax ni li si kanam daal raw di bët, mbër mi mu ngi si mu war a nekk. Li ñu koy wax mooy Guédiawaye nañ génn, liñ doon ko defal lu ko raw ñu defal ko si combat bi, ndax ki ñuy bëreel dafa xaw a bëri wax quoi, xam nga. Mais làmb moo doon loo xam ni yaa ma gën a xam. Waaw, waaw, seetaan naa signature bi, mais
Démb seetaan nga signature mais Mbaye Gouy Gui gis nga ni mu offensé mbër.
waaw, loolu mun see ñàkk, loolu jikkoom la, xam nañ ko si moom. Waaw, mooy li ko sawaay di wax rek, jikko moom du réer borom quoi. Lu mu ko nëbb nëbb nëbb, bis dina ñëw mu génn ko. Démb da koo génn, loolu mosuñoo bett si moom. Mais dina ko xam ne doomu Alba la ko seegal rent xuuxaan nag tekki tuba, moom moo la gën a xam, am na combat bu wér a wér a wér a wér. Te Mbaye Gouy Gui ak Marley rek buñ leen boole, bu ko Marley ne bul wax du wax. Mais nag média moom dafa doon loo xam ne moom bu public bi toogee, waaw, da ngay def ba def loo xam sax, est-ce que boo ñibbee da nga naan est-ce que lii maa ko def. Mais nag mooy le 12 la ñuy xaar daal, wax ji bëreetul, le 12 incha allahu rabbi. Waaw, dinañ gis beneen Marley. Mooy li ma lay wax rek, làmb moo xaw a tëradi rek, mais làmb bu jaaroon fu mu waroon jaar dëgg dëgg dëgg, kon heure bi buñ ne Marley Mbaye Gouy Gui. Mais nag làmb la, mbër bu ñu respecté la, bu ñu jox lu cër, ndax def na ay preuve am ba tey mu war a bëreeg Marley, dañ ko koy nangul. Mais na xam ne am na combat bu wér a wér a wér.
Macha allah bëgg naa ci yow.
Waaw, kontaan naa Baye Mbène, di la wax affaire bi rafet na sa kaw sa kanam. Yow moom loo bëgg si ñun rek day gën a yomb quoi. Sama retour incha allah yow rek laay xaar.
Foo toll?
Waaw, léegi rek yàggatul bientôt, barki sëñ Fallou, léegi rek maa leen raw bu wér a wér a wér.
Gars yi namm nañ la de.
Yow dinañ si gën a yaatal, amal jàmm.
Dinaa ñëw ñu waxtaan. Mbokk yi ñu ngi toog ak Babacar Ñaaña di wuyoo Paquetas. Waaw, Paquetas a ngi noonu. War a bëre ak ki nga xam ne moom mooy Ada bu Zem. Ada bu Zem mi ngi bàyyi ko Grand Yoff. Bëgg naa la.
Tàng la tuddee boppam quoi.
Caatu wu tey.
Waaw.
Changé na tur ba.
Waaw, dañ koy mooy loolu rek, li ñu war si moom la ñuy def rek. Dem liñ moom la ñuy jëli rek incha allah rabbi.
Lan nga moom?
Li ma war a jëli loolu victoire bu may xaar la rek. Boobu amuñ lu ñuy wax ak moom, lu ñuy négocier ak moom. Billah.
Mais premier combat noo koy waaje?
Waaw, ñu ngi koy waajee waaj bu doy waar, ñu ngi liggéey lu métti ànd ak suñu mbokk di liggéey nekk si li ñu war a nekk. Di ñaan nag le 29 ak jàmm ak salaam Yàlla may ñu ndam lu sedd guy incha allah rabbi.
Mais yaa ngi ci préparation.
Ñu ngi ci préparation bu doy waar sax waaw.
Mais nga waaj, nga war a waaj sa premier combat jubali arène nationale. Bis boobu loolu dina garaaw.
Waaw, dañ koy def, xam nga ñun du gulee tey ñu nekk ci làmb quoi. Te façon mbër bu nekk tamit nekk nañ sa ginnaaw quoi. Kon ñun dugg biir arène nationale jomb jaaxaluñu. Du pression ci ñun quoi waaw.
Mais ki ngay bëreel xam nga ko.
Soxla ma kaa xam sax, dama kaa soxlawul xam.
Ndax lan? Du heural nga ñàkk koo xam.
Bu arbitre ne prix li ma soxla ci moom rek laay def mu jeex.
Ah bon?
Loolu rek ma intéressé, mais du question moom pour moom amul leen lu ma intéressé ci moom.
Ñu ngi xaar combat bu neex ci yow.
Incha allah rabi bu arbitre ne prix ngeen taf seen gémmiñ.
Ah.
Billaay wallaay.
Looy wax say supporters ak ñi lay seetaan?
Waa ñu préparé te waaj le 29 ñu dem du stade ba mu fees, ma jàpp ko daan ko jël bu rëy incha allah rabi.
Macha allah. Mais mënuñu ñëw ba dem te waxuñu ci Marley muy waaj Mbaye Gouy Gui.
Waaw, xam nga tey jii Mbaye Gouy Gui loolu mu def dem loolu la am ci làmb ji.
Wax jooj ñooñ la ci def. Ku xam Marley xam ni qualité yi nekk ci Marley xaaj-xaajaat nekkul ci Mbaye Gouy Gui. Du ci bëre bi, du ci fit bi, du ci xeex bi, du ci seng-seng. Marley ñeme ko ci signature yomb na, mais ñeme ko ci biir géew moo jafe.
Macha Allah. Kontaan naa ci yow. Looy wax say supporters ak ñi nga xam ne ñoom ñoo lay bëgg di la topp?
Waaw, moo wax leen ñu maa ngi leen wax ñu préparer rek waaj le 29 ak le 12 ñu dem, Yàlla may ñu si ndam lu sedd guy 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 guy. Igri Papa Kane nag ak Lansane, képp ko fa am combat, Yàlla na la Yàlla may ndam lu sedd guy. Waaw, loolu rek laa am lu may ñaan. Waaw, jërëjëf Mame Fallou.
Acca gars yi, noonu la demee comme niñ leen ko waxee ci dugg si bi. Dugg nañ fi nga xamante ne si mooy Géejawaay, ñëw fi nga xam ne moom mooy Alba. Alba dëkkuwaay la boo xamante ni Marley 2 fii la dëkk, di ndaanaan, di champion. Marley 2 bokk ci lutteurs yi nga xamante ni bu dugg see ci làmb ñëpp dinañ xam ne ñëw na, ndax bu tuusee mu neex, su bëree mu neex, te day mobiliser macha Allah. Tey ñu ñëw seet si ko. Marley bëre na ak ay ndaanaan, ku bëree Xaadim Sarr, bëreeg Laay Pythagore, bëreeg Neko Rell, bëree ak mbër champion yu bari ci làmb. Tey mu ñëw war a bëre ak ki nga xamante ni mooy Mbaye Gouy Gui. Mbaye Gouy Gui war a bàyyi koo Bawal. Ni ma leen ko waxee, bu jógee Bawal yëpp dañuy jóg. Mu doon combat bu neex. Démb seetaan nañ seen signature contrat, mu doon signature boo xam ne ñoom ñaari mbëri bokk nañ ci li ko gën a yëngal. Tey nag ñu seet si Marley, fas yéene waxtaan ak moom. Marley 2 moo ay ci luur, loolu la xale yi di wax, ndaanaan bi. Maa ngi lay bëggee di la siyaar, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokki ami internet bi.
Waaw Fallou, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di wax auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax. Waaw, di la nuyu yow it bu baax a baax a baax a baax, di ñaan.
Di bëre un adversaire muy Mbaye Gouy Gui. Tey Marley jël Mbaye Gouy Gui, daje nañ stade, ma wax la ko, ñu bari ne Marley waru woon jël Mbaye Gouy Gui, mais am na loo ma wax. Tey boo ñu doon ñëwaatal, lu tax nga jël Mbaye Gouy Gui?
Waaw, comme li tax ma jël Mbaye Gouy Gui mooy mbër la rek te dafa def preuve, moo tax ma jël. Comprendre nga, donte maa ko raw si làmb, mais làmb léegi moo baaxeewul ay rawanteeg yu kenn xamul. Boo xoolee làmb yi taxaw yëpp du ñu ay naataangoo, comprendre nga, voilà. Te su suñu métier lañ nekk, dañuy liggéey. Am na yoo xamante ne boo ko bëggee toog di xaar moom da ngay sonn quoi. Ñi nga war a bëreel ñooy tourner, xam nga, di wëri leneen. Voilà, loolu moo tax waa affaire yi yàqu.
Mais tey nga jël Mbaye Gouy Gui, bi nga jëlee Mbaye Gouy Gui coow li bari, Marley Mbaye Gouy Gui, Marley Mbaye Gouy Gui, gars yi di ko waxtaanee. Démb ñu seetaan leen TFM, ngeen def signature boo xam ne yéen ñaar bokk ngeen ci ñi gën a yëngal signature bi. Tey sa digganteeg Mbaye Gouy Gui lan la?
Waaw, su ma diggante ak moom yaakaar naa du luy sedd quoi. Waaw, déedéet, barke sëñ Fallou, du luy sedd.
Mais lu waral loolu?
Non, du luy sedd, loolu xam naa ko. Làmb la, dinañ bëre, dinañ xeex, dinañ bëre. Te booy bi dama bëgg balaa ñoo jàppante di bëre ñu xeex ba kenn ku nekk am noo jaar. Waaw, barke sëñ Fall, loolu laa bëgg. Dama koy duma ba mu sonn ma soog ko daan, amul leneen.
Mais Mbaye Gouy Gui lan la ñemee Marley? Mbaye Gouy Gui lu mu ñemee Marley ba ñu gis ni foo nekk dala fay fekk?
Barke Seydina Mouhamed, ñemewuma. Coow lee fi nekk rek, mën na maa ñeme nii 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 rek, mais buñ duggee si biir géew gi man ak moom kase ñu tëj barrière du ma ñeme, barke alxuraan. Billaahi, mais nii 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 nag moom garaawul parce que signature la, mun nañoo dajante si garaawul, mais man ak moom kase, billaahi wallaahi, ñemewuma.
Mais ñu gis ni dem signature bi dafa mel ne daf la merloo.
Non, merloo moom Mbaye Gouy Gui tuuti na si merloo ma. Mënuma merloo si àdduna parce que man yaakaar naa ñi ma bëreel jàkkaarloog ñoom, wax ak ñoom, Mbaye Gouy Gui war maa mën a jàkkaarloog moom mooy merloo. C'est que kay comme li ñuy wax rek, li naan jikko moom ak borom pax, te jikko heure booy dugg si biir kër naa la maa ngi taxaw xaar la 10 minutes, boo ñëwul ma fekk la fa. Moom loolu moo ko dal. Mbaye Gouy Gui yaruwul, comprendre nga, dafa nekk nit koo xamante ne nii nit ku maanaam dafa réew quoi, yaruwul.
Mais est-ce que làmb ji moo ko laaj?
Waaw, non, xam nga tey du question de ay làmb, parce que nit bu fekkente ne da ngay nekk ak moom, waxuma sax bëre, waxuma dara, respect dafa baax si lépp, cër dafa baax si lépp, parce que nit ki da nga koy jox cër mu delloo la ko, loolu mooy àdduna. Mais bu fekkente ne yow sa ni nga mel rek nga mel, yemale woo ko si làmb, yemale woo ko si leneen ak leneen, comprendre nga, su fépp nga ko yemale muy reewande, voilà, mais dina yaru.
Dina yaru.
Waaw, incha Allah.
Mais ñu gis ni Marley tey moom Mbaye Gouy Gui début bi ñoom ñaar daje nañ stade, daje nañ fu ne, mais melul woon Nii mais tey dafa am foo xamante ni si fa leen Lutte TV boole ñoom ñaar ñuy entraîné. Est-ce que newul ne Mbaye Gouy Gui foofu la la ñemee mbër?
Barki Serigne Saliou ñemewu ma. Billaay wallaay taalaay.
Mais jour boobu ñu gis ni dafa yëg boppam ba mel ne luy baax.
Non Fallou, xam nga ma bu baax te xam nga man maay kan. Waxuma sax arène, mais yàgg ngaa fekke fu mu bëree mbapat ba taay. Comprendre nga? Mbaye Gouy Gui amul lenn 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 loo xamante ni man ak moom si biir géew dina ma ko ñemee. Foofu noonu ngay wax noonu fi ñu doon entraîner noonu noonu noonu, ñun demuñu fa pour entraînement boo xamante ne dañuy ñëw di wane wu si télé bi wala dara. Comprendre nga? Dañoo ñëw pour entraînement. Li ñuy entraîner loo sax ñun ak li ñuy entraîner du benn, bokkul. Comprendre nga? Te loolu après la. Voilà, loolu noonu après la quoi.
Mais tey un adversaire bu mel ne Mbaye Gouy Gui, Marley naka nga ko war a waajale?
Ah, man daal maa ngi waaj. Comprendre nga? Maa ngi waaj te bu la douze dina xam ne maa ngi waaj. Taalaay Mbaye Gouy Gui waxuma la sax ay rëpp sax du ko am si man, barke Sëñ Fallou, rëpp du ko am si man.
Mais ñu bari ñi nga xam ne ñooy analyse di wax ci làmb ñu ne Mbaye Gouy Gui moo ëpp doole.
Waaw, loolu moom yàgg naa koo dégg. Xam nga loolu moom daa booy samay nopp. Yaakaar naa Marley képp ku muy bëreel den naan kee moo ëpp doole, mais bu ñu jàppantee ñële mun nañoo bañ a wax, mais yow di nga xam. Comprendre nga? Loolu garaawul. Man moom mun naa bëree ku nekk. Bëri naa ñoo xam ñi ma bëree la ñëpp ñoo ëpp Mbaye Gouy Gui, te su ma ñëwee den naan kooku moo ëpp doole, mais bu ñu jàppantee après kooku lay day comprendre quoi. Mais ñi si ginnaaw loolu amul problème, voilà.
Mais li am démb, est-ce que du la gën a dugalaat ci làmb ji tamit?
Waaw, non, làmb ji dugg naa si bu yàgg, dugg naa si bu yàgg. Comprendre nga? Bi ma jëlee avance bi laa dugg si làmb ji. Ah, mais gën na ma see dugal nag bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, gën na ma see dugal bu baax te bu la douze dina si xam dara. Barke Sëñ Fallou.
Mais ñu gis mu ne yow ci tànkam yi nga jëm te Marley ku ne xam na ne ku seetaan Marley xam nga ne Marley day bëre lépp, mais tey moom mu xool la ba ne yow sama tànk yi nga jëm si.
Moo gis loolu sax, moom moo toog gis ne ay si tànkam yeeg ndigg li laay jëm ak yu kenn xamul. Man lépp laay bëri. Moom xam nga moom daa mënul dara. Loolu mooy problème bi. Moo tax muy sóoraale parce que mënul dara. Mbaye Gouy Gui dara la mënul. Làmmiñ bu rëy kese la am ak réewande, mais mënul dara. Comprendre nga? Voilà, te bu la douze dina xam ne moom mënul dara.
Làmb ñu ngi ciy xaar mu yàgg.
Yaakaaruma ko sax. Buy yàgg yàlla na yàggee si xeex. Bu dee day yàgg yàlla na yàggee si xeex, mais ay bëreeg yooyu noonu moom gëwma sax mu yàgg si, mais bu yàgg daal yàlla na yàggee si xeex quoi. Nañ xeex man ak moom ba mu xam ne waaw, ba mu xam ne lépp dëgg la daal.
Parce que sa diggante yaag Sokh, gars yi dañ cee gis combat bu neex yéen ñaar, donte da ngeen a match nul, mais da ngeen a bëree ci anam bi ngeen war a bëree. Est-ce que li nga bëree ak Sokh ñi ngi xaar lu raw loolu nga bëree kook Mbaye Gouy Gui?
Non, Sokh sax, Sokh du moroomu Mbaye Gouy Gui, ñoom ñaar duñ benn sax.
Bokkuñu.
Non, bokkuñu.
Lu seen différence?
Bokkuñu si dara. Sokh du moroomam si lenn.
Daa bëre wala moo ëpp doole?
Du moroomam si lenn. Loolu dafa jeexal wa, du moroomam si dara. Mbaye Gouy Gui mënul dara.
Mais ñaar tolloo ngeen ci dayoo de.
Non, moom na jël lépp, na jël doole ji, na jël dayo ji, na jël lépp ba la jour ji, ba la 12. Bu la 12 laay xam moom ba xam am na doole wala amul doole. Comme ne 12 laa koy xam incha allah.
Cey lu 12 càndum loolu dina mel ne mbàccum gerte. Marley Mbaye Gouy Gui, ni ma leen ko waxee, Baye Ndiaye moom moo ko tëgg, Alburax Events. Eumeu Sène ak yi nga xam ne moom mooy Tapha Tine, ñoom ñooy bëre grand combat bi. Am na ay combat yu bari yoo xam ne yu ci war a am la, mais ñu gis Marley mu ne Eumeu Sène yàlla na la yàlla may ndam. Sa diggante Eumeu Sène, lu waral nga ñaanal ko ndam?
Ah, mais dama koy ñaanal ndam rek.
Waral loolu?
Eumeu Sène mooy li may wax rek. Eumeu Sène nee naa bépp mbër bu muy bëreel budul géejawaay moom laay faral. Comprendre nga? Waaw, loolu moom yàlla moo ko def si man quoi, yàlla moo def ma bëgg ko. Waaw, yàlla moo def ma bëgg ko, xam nga, di ko sentir bu baax a baax a baax a baax. Voilà.
Te dara léewule.
Non, Eumeu duñ sax déggante téléphone. Yaakaar naa pour ñu gisee sax problème la. Mais loolu yàlla moo koy def quoi. Waaye.
Mais combat bi jour bi ñu gis ni géejawaay bëri na ci ay mbër, Caatu Daouda Fall da ciy bëre, Boucher Ketchup da ciy bëre, Mathieu da ciy bëre. Tey géejawaay am jour bu mel noonu, Marley naka la ci fas yéenee waajee jour boobu?
Waaw, mais niñ ci fas yéenee waajee mooy xam nga def comme niñ daan def rek, comme suma combat ak ne kuréel bi rek, yaakaar naa quatre mbëru géejawaay ñu su doon bëre te ñëpp am ndam.
Kon le 12 incha allahu rabbi, mbër Géejawaay si bëre yëpp it, Yàlla na leen suñu borom may ndam. Voilà, du ma ne man, dama naan mbëru Géejawaay ñi siy bëre, Yàlla na leen suñu borom may ndam ñëpp.
Macha allah Marley, bëgg naa ci yow. Mu mel ne waxtaan bi neex na, mais tey ñi nga xam ne ñoom ñoo lay jàppale ci combat bi, ñan nga ciy woo?
Waaw, ñi may jàppale si combat bi, comme li may wax rek, dafa am ñoo xamante ne nii dañuy sonn si man bu baax a baax a baax a baax. Ku su mel ni Serigne Diouf, kooku day sonn si man bu baax. Grand Pape Gueye, étage bu Madiala, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax moom it. Papa Baz borom Maroc, moom it xam nga maa ngi koy sant bu baax, suma xarit la. Papa Baz maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Di ñaanal Badara suma doom, moom it mi ngi ba Maroc, xam nga Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawféex. Di sant Lamine Naar Italie, di sant Alsaan mbii mi moom it mi ngi Italie, di sant Kéba Thiam bu baax a baax a baax. Waaw, di sant Baye As douanier, maa ngi koy sant bu baax. Di sant Tafaya moom it douanier. Waaw, di gërëm waa Alba bi yëpp, di gërëm waa Alba bi yëpp. Xam nga di wax ne gaa yëpp ñu ngi waaj le 12 incha allahu rabbi. Waaw, ñu jàpp waa ji duma ko daan ko si kàttanu suñu borom. Di gërëm sëñ Xaarim tamit Touba. Waaw, sëñ Xaarim Touba maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Sëñ Xaarim maa ngi lay gërëm bu baax, di la ñaanal sa bés bi nga xamante ne moom nga jëm le 26. Waaw, Yàlla na ko suñu borom matale. Sëñ Xaarim day takk soxna le 26, Yàlla na ko suñu borom matale. Nit ku baax nga, nit nga koo xamante ne nii xam nga boole woog dara ki wax. Waaw, Yàlla na suñu borom defal jàmm sëñ Xaarim, jaajëf.
Macha allah Marley, bég naa ci.
Maa gën a bég Fallou. Jaajëf, amal jàmm.
Jaajëf gars yi, noonu la demee woon. Marley numéro 2 jour la 12 incha allah rabi, diggante moom Mbaye Gouy Gui. Combat la boo xam ne combat bu neex lay doon, combat la boo xam ne ñoom jaay nañ làmb ji. Démb ku seenaan signature bi di nga xam ne ñaar ñi jaay nañ làmb ji, te ni ñu waxee buñ ñëwee buñ bëree noonu gars yi dinañ dund làmb ju neex, ndax ni ñu waxee buñ ko bëree làmb ji man gëm naa ne mën naa bañ a yàgg. Kon dañuy ñaan suñu borom may ñu tal ak fekkee. Mais Marley, ki tëgg làmb ji ngeen bokk nekk Géejawaay, loo koy wax muy Baye Ndiaye Albourakh Event?
Waaw, Baye Ndiaye moom mi tëgg làmb ji, li ko war rek moom la def, parce que doomu Géejawaay la. Pour jàppale Géejawaay, kon yaakaar naa lépp lu mu si def rek, comme niñ ko waxee, boppam la ko defalaat quoi, parce que léppam Géejawaay la. Waaw, te ñu ni suñu lépp Géejawaay la. Waaw, kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawféex, defal ko gudd fan ak wér-gu-yaram. Di ko ñaanal Aziz. Waaw, di ko ñaanal Aziz moom it bu baax a baax a baax. Gis nañ taxawaayam si àdduna, du ma ne sax Géejawaay, gis nañ taxawaayam si àdduna. Aziz ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla defal ko jàmm, defal ko xéewal, defal ko sutura. Waaw, di sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp.
Macha allah. Macha allah. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte le 22 octobre muy dimanche bii ñu jëm, Dieye production moom it dëkk fii Géejawaay, moom moo nu woo foofu ci arène nationale. Ki nga xam ne mooy Ñaa bu Ndaw mooy bëre grand combat bi ak Bour Sine bu Bawol. Armée bu ngéwal dina ci bëre ak ki nga xamante ne mooy Max, mu doon journée bu neex. Ñu ngi leen di bëggee gars yi, di leen jox rendez-vous ci beneen champion. Bëgg nañ ci yéen, kontaan nañ ci yéen. Marley, maa ngi lay jaajëfal, di la kontaane bu baax a baax, ndax biñ ko contacté yombalal nañu ko. Jaajëf Thiandoum moom moo nekkoon ci cadrage bi. Bëgg nañ ci gars yi, jaajëf.